Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Am naa ñi nga xam ne suñu borom da leen a joxul jagle.
Am naa ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenu jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Buñ nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye su ñun nekkul ci yoon.
Waaye ñoom suñu yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Nañ leen bàyyi seen jagle.
Lañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Loolu ma nga ci jox. Am naa ñi nga xam ne suñu borom da leen a joxul jagle.
Am naa ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenu jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Buñ nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye su ñun nekkul ci yoon.
Waaye ñoom suñu yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Nañ leen bàyyi seen jagle.
Lañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Loolu ma nga ci.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Xayaakum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Thème bi mooy lan?
Baay Faal yi bàyyi julli bàyyi woor.
Baay Faal yi bàyyi julli
Jàpp ni wàcc nañ.
Bàyyi julli bàyyi woor.
Bàyyi julli bàyyi woor.
Yéen da ngeen laaj Lan moo tax?
Ba pare di atte charia ñoom nee nañ.
Ba pare.
C'est le comble quand même, hein.
Avant loolu Seen sëriñ moo leen ko.
Loolu dafa xoromu. Loolu dafa xoromu.
Non, vraiment c'est boo koy xalaat da ngay
Wallaahi.
Da ngay ne man sama xel bi daa nekk di périer wala.
Bàyyi dem Màkka. Baay Faal bu mës a dem Màkka mas koo gis. Duñu natt asaka.
Waaw, baax na. Dégg naa laaj bi léegi. Suñu borom dafa wax daan ne julli dana leen fegal ñaawteef, jëmaleen ci baax. Yow koo xamante ne nii dafa ne inna salaata tanha anil faxsaai wal munkar. Loolu suñu borom moo ko wax. Julli da leen fegal ñaawteef, jëmaleen da leen fegal ñaawteef, jëmaleen ci jëf yu baax yi.
Sound bi fan lay jógee?
Saw.
Moom la, yaakaar naa ci moom la.
Moom rek a taal micro am si moom la.
Doo sori musique bi sëñ bi tuuti.
Wala nga wàññi ko tuuti, Cheikhouna.
Inna solata tanha anil fahshai wal munkar, eggale aaya bi de.
Wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun.
Aha. Bo.
Suñu borom daf ne dee leen julli, ndax julli dana leen fegal ñaawteef yi, jëmaleen ci baax. Loolu la wax. Léegi koo xam ne da nga judd.
Léegi aaya boobu lan la jotee ak ñi nga xam duñu julli?
Sëñ bi, maanaam bul ma di dagg, xaar su ma paree, fu ma waxee ba noppi, boo ma laajee man incha Allah.
Nga kii dafa waroon wàññi musique am bi wala mu déplacé wu tam. Mi ngi koy
Léegi yow doo sori sound bi, kii bi gën a neex.
Waaw, ñooy jégalu Cheikhouna, wàññi sa son bi wala nga déplacé wu tuuti rek, nga baal ñu.
Non, son bi du sama téléphone, man sama néeg laa ne. Fii dafa am ay musique.
Ah.
Waaw, bu fekkee nag musique bi dafa leen déranger trop trop trop, moom mën naa quitté, wax dëgg Yàlla.
Bon, xayr incha Allah.
Waaw, xeer, waxal, waxal, waxal.
Ñëwal, ñëwal.
Man baatam laay gën a dégg ko son boobu.
Mu ñëwaat.
Waaw, incha Allah. Léegi ma ne sun yonent bi dafa wax daan ne ko bàyyi julli yéefar nga. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Te it gëm nañ ko, gëm nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waaw, waaye ñun murit, ki tax nu xam sun borom, ki tax nu xam àqi sun borom ba di ko jaamu, ki tax nu juddu nekk ay jullit, ki tax Ki tax maanaam ku nu xool gis ñu ak baax, kooku sëñ Touba la. Te sëñ Touba Moo dégg, sëñ Touba moo nekk
moo tax nga nekk jullit.
Débat bi du sëñ Tuba, débat bi du loolu de.
Xam naa de, waaw, wax moo indi wax, wax moo indi wax, wax moo indi wax, wax moo indi wax.
Je reviens,
Waaw.
Xam nga débat bi lan la?
Wax moo indi wax, waaw.
Waaw, débat bi xam nga lan la? Ay Baay Faal yoo xam ni duñu julli, duñu woor, ay yéefar ñu yabal leen ngir ñu àtte charia. Lii mooy débat bi, loolu la mooy cëslaay bi, yéefar buy àtte charia.
Yéefar buy àtte sariya. Léegi ab jullit buy naan sàngara, lan mooy àtte bi?
Jullit la bu def bàkkaaru mag.
Maanaam mbiri du caage ne ay lépp ci lislaam dafa am sukkandiku, dafa am, maanaam dañ ko war a leeral. Déedéet, islam lu ci bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom leeralu ko lan moo tax mu def lii. Waaw, lu weesu julli.
Comme lan? Comme lan ci farata yi? Comme lan?
Waaw, ci farata yi.
Waaw, ne ma ban farata la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ponk l'islam, ban la ci wax, ban la ci waxul, ban moo ci amul cëslaay ponk l'islam yi?
Waaw, léegi par exemple koor, musuma jàng fu ñu waxee ne suñu borom nee na dee leen woor ndax nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Dafa ne dee leen woor rek.
Déet, waxul dee leen woor.
Ah, Yàlla waxul ne yaa ayyuhal lazina amanu.
Yàlla wax na ko kay.
Siyam.
Yàlla wax na ko.
Waaye daf ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun.
La'allakum, la'allakum.
Tattaqun boobu noonu lan lay?
La'allakum, la'allakum tattaqun.
La'allakum.
La'allakum la wax, la'allakum.
Ngir ngeen ragal Yàlla.
Ngir ngeen ragal.
Ndax ngeen ragal Yàlla.
Peut-être, la'allakum, peut-être la wax, peut-être mën naa am, mën naa ñàkk bañ a am, la'allakum.
La'alla, la'alla day firi ngir ngeen ragal Yàlla.
Te tamit Te man tamit dama ne, te dama ne dama ne.
Léegi. Waa léegi, waa léegi Xaaral.
Dama ne lu tax laa wax, lu tax waxul li muy jariñ de, lu tax.
Lu tax nga indi?
Lu tax ñuy woor?
Ok, léegi man dama lay laaj, ku bàyyi julli yéefar la wala du yéefar?
Waaw. Ku bàyyi julli yéefar la.
Ok. Léegi yéefar
Loolu moom assumé naa ko. Ku bàyyi julli yéefar la.
Ok, léegi yéefar, est-ce que mën na àtte charia?
Déet, déedéet.
Aha, comme Baye Fall yi, est-ce que ñoom, Baye Fall bi bàyyi julli boobu, bàyyi woon, est-ce que moom war na am na droit dem naan day àtte charia, di lelli ñooy dagaraare, di dagg mèche, ñooy leetu mèche ay jullit? Est-ce que am na droit ba?
Waaw.
Ah, yow yaa ngi contradiction de.
Sëñ Tuubaa dafa ne.
Déet, xaaral, xaaral, doo xaaral. Yow da nga ne ku bàyyi julli bàyyi woor yéefar la, lii nga wax.
Ku bàyyi julli bàyyi woor yéefar la.
Yéefar Ma ne la est-ce que yéefar waa xaaral, ma ne la est-ce que yéefar ma ne la est-ce que yéefar mën na àtte charia?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Hadis bu leer la, muttafaqun alayhi, ñëpp dëppoo la.
Nga ne ma déedéet.
Déedéet.
Ma ne léegi Baye Fall bi bàyyi julli bàyyi woor, jàpp da ko wàcc, yéefar la. Lu tax muy dem ñu koy digal muy àtte charia ci nit ñi te yéefar la?
Non.
Te ñoom muy àtte charia ñoo ko gën, ñooy dañuy julli, dañuy woor.
Loolu du àtte. Mi ngi mel ni par exemple xaadi bi àtte daf daa di mu waat nit ba bañ war koo rey, mu wax nit daan ne ko rayal diw, mu wax nit ne ko demal nga rey diw.
Bul jaxase carte gi, jàmbaar, jàmbaar Fall. Déglu.
Maanaam kii.
Déglu wa, déglu wa, déglu wa. Dooro, bul jaxase carte gi.
Waaw.
Yow da nga ne léegi ànd nga ak man ni ku bàyyi julli bàyyi woor yéefar la.
Yéefar la.
Ànd nga ak man yéefar du àtte charia, moo xam moom moo koy àtte, moo koy jëf ak boppam ak loxom, moo xam dañ koy yónni, parce que dafa bokk ci charte àtte charia ka koy def di ko dindi ak loxom mu nekk jullit. Arabie Saoudi duñ jël ab yéefar ne ko ku njaaloo demal nga dóor ko, duñu xool kay caw, kay cawaate, yéefar di cawaate, déedéet, du kooku mooy cawaate. Kuy cawaate dafa bokk charte yi nga nekk jullit. Bay Faal yi bàyyi julli bàyyi woon jàpp di wàcc la ay yéefar lañ. Léegi naka la yéefar di ëlbatikoo naan day àtte charia, da koy jëfee ci ay nit?
Déet, waxuma ne Baye Fall ay yéefar lañ, dama ne maanaam bul li ma wax dee ko diglu nga koy waxaat. Dama ne man mii Baye Fall laa, man Baye Fall laa man.
Boo jërewul wax Baye Fall, waaw, moom jabe la ni ku bàyyi julli yéefar la, mais moom jëmewul tudd Baye Fall.
Man Baye, waaw. Léegi maanaam bu fekkee da ngaa bëgg déglu sëñ bi, Maam yow mi ci kaw nii, maam li lay war a sóoli doo ñu may ñu waxtaan li lay war a sóoli comme kii sëñ bi may laaj.
Bàyyi di wax lillahi wa rasuli, lillahi wa rasuli kenn du ko wax, loolu bokkaale la.
Pourtant moom waxul dara, pourtant moom deful dara.
Lillahi wa rasuli lu ñu wax leneen.
Sooy wax da nga naan ngir Yàlla rek, mais bu ci teg keneen.
Baax na, baax na.
Léegi kon la moo tax boo ne ashhadu an laa ilaaha nga ne wa ashhadu anna Muhammadan
Non, Yunus Yunus bu ko bàyyi mu def
Loolu bokk
la moo tax muy la moo tax lool, la moo tax lool.
Déglu, déglu, loolu bokk.
Daa nar a bàyyi.
Loolu shahada tayni la, loolu shahada tayni la, ngay seede ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom kenn Waaw kay.
voilà. War rasuli mooy lan? Mooy lan? Mooy
Yonent bi
Bu ko may fu mu langaamu, bu ko may fu mu langaamu.
Waaw, Yunus bu ko yóbbu foofu.
Le messager d'Allah, le messager d'Allah.
Ñëw si débat
Barki Ahmadul Xadim, li ma wax mënoo fexe ba mu nekk bokkaale. Yàlla xam déglu ma sëñ.
Bul yàqu waay.
Ñëwal si débat bi.
Waa kaayaatal, waa kaay, waa ñëwaatal, waa dellu si, dellu si, defal demi tour, dellu si.
Waaw. Bu la neexee Ñu waa def naa demi tour, def naa demi tour.
Waaw, macha Allah, jazakallah xeyran.
C'est que boo leen jàppee ci benn point, dañuy xaar nga sëkkët rek pour ñu langaamu ci sëkkët boobu.
Voilà, dañuy langaamu foofu quoi. Léegi yow Waa xaar, waa xaar, waa may ma léegi yow.
Déedéet.
Yow da nga ànd ak man.
Ku moom sa dëkk Ku moom sa dëkk sañ nga dicté la fa neex moo fay am.
Da nga ànd ak man ku bàyyi julli. Waaw, alhamdulilah. Léegi da nga ànd ak man ni ku bàyyi julli, bàyyi woor, yéefar la. Loolu ànd nga ci ak man, n'est-ce pas?
Yéefar la, ànd naa ci ak yow.
Ànd nga ak man ni tamit yéefar amul droit àtte charia.
Waaw.
Ànd nga ci ak man.
Ànd naa ci ak yow.
Léegi yow d'accord nga ni am na dañuy tuddee Baye Fall ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp julle koor wàcc na leen, d'accord nga ko?
Déedéet, d'accord ma ci ak yow.
Ah, amul ñu tuddee seen bopp Baye Fall jàpp ni ñoom julle koor wàcc na leen, du ñu julli.
Déedéet, dafa am lu ñu remplacé julli ak koor. Maam Cheikh Waaw, maam Cheikh Fall dane joxe.
Am lu ñu koy remplacer.
Joxe moo gën julli, joxe moo gën julli, maandu moo gën koor. Loolu maam Cheikh Fall loolu la wax.
Maam Cheikh Ibrahima Fall fan la
Maam Cheikh Ibra Fall fan la ko teg?
Fan la ko wax? Wax bii muy tuuma maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall fan la ko wax ba pare?
Fan la ko wax d'abord? Maam Cheikh Ibra Fall moom fan la ko waxee?
Maam Cheikh Ibrahima Fall mag ñi mu daan toogal ñoom la ko wax, ñuy dégg, mag ñee ko wax, mag ñee ko nettali ay nit ñi daan ñu koy nettali.
Yan mag?
Comme nettali la quoi, comme nettali la. Du alxuraan, du xadis, du aaya.
Maanaam histoire. Histoire.
Nettali rek la.
Déglu ma, maanaam diine ji li ci dut addis du ba Bari na.
Non, taxawal foofu. Man léegi bàyyil xadis, ban aaya nañ nekk ci alxuraan léegi, bàyyil xadis. Alxuraan nee na aqimu salaa wa atu zaka, n'est-ce pas?
Waaw.
Alxuraan nee na wa amur ahlaka bis salaa. Alxuraan nee na ku dul julli safara nga jëm. Maa salakum fii saqar qaalu lam naku minal musallin. Loolu leer na.
Waaw.
Léegi joxe nga julli.
Waaw. Xaalu lam naku minal musallin wa lam naku.
Waa xaaral, xaaral, xaaral.
Maa salakakum fii saqar.
Xaaral.
Lool. Waaw. Waaw, de ñëwal, ñëwal.
Ok, léegi aaya yi leer na ci alquran ne ku bàyyi julli safara la jëm, ku bàyyi julli yéefar la. Nga ne ñoom am na ñu bàyyi julli leneen lañ koy remplacer, mooy joxe. Ah, ma doon xaar joxe boobu nga indi ma aaya, comme wala indee aaya di joxe mën na remplacer julli.
Waaw.
Fan nga ma delloo?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadiisul qudsi ne.
Fan nga ma delloo? Fan nga ma delloo? Ci xadiisul qudsi.
Déglul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadiisul qudsi daal di wax daan ne suñu borom nee na képp kuy ŋàññi waliyu Yàlla yi, suñu borom moom nga déclaré guerre, suñu borom nga déclaré guerre.
Waliyu mooy kan?
Daal di wax daan ne déglu, Déglu, déglu léegi, waa déglu, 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 déglu.
Kuy waliyu?
Daal di wax daan ne waliyu mooy ki nga xam ne dafa def ay farataam ba noppi continuer yokk ci leneen.
Waliyu mooy ko def farataam yokk ci leneen.
Daal di wax daan ne.
Waa léegi julli lan la ak woor?
Waaw, julli farata la.
Léegi xaaral, léegi xaaral, léegi xaaral. Léegi Ibra Fall moom da nga bëgg a wax Ibra Fall waliyu la, waxam kenn du ko dégg ah?
Non, subhanallah.
Loolu nga bëgg a wax?
Ibra Fall. Ibra Fall.
Maa ngi dee.
Da nga bëgg a wax Ibra Fall waliyu la, waxam kenn du ko dingat, dañ ko war a gëm.
Cheikh bi, ngir Yàlla doo taxaw ak moom. Moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku def say farata ba pare, laaj ko, ma laaj ko ne ko julli lan la, mu taxaw ba si yàgg daal ne julli.
Ah.
Déglul sëriñ bi, maanaam yéen maanaam maam ay hadis may wax àggalaguma ko sax.
Waa xaaral, waa xaaral. Bul sori, bul sori, Cheikhouna.
Àggalaguma ko sax, alaguma ko sax, maanaam Maanaam gis nga yéen, maanaam gis nga yéen.
Cheikhouna. Non, xaaral, bul dem foofu.
yéen jaaw loo xam ne bokkut. Xaqiqa dafa am ak sariya dafa am.
Cheikhouna, xaaral. Cheikh, bul dem foofu, Cheikhouna.
Xaqiqa bokkut ak sariya.
Cheikhouna.
Déet.
Cheikhouna.
Déet, maanaam yéen ñaari mbir ngeen waxtaane bokkut.
Cheikhouna.
Xaqiqa ak sariya.
Cheikhouna, da nga ne Baye Fall yi.
Waaw.
Da nga ne Baye Fall yi bàyyi wuñu julli, am na luñ koy remplacer, loolu nga wax.
Am na lu ñu koy remplacer, waaw.
Teel sa micro, teel sa micro soxna.
Waaw.
Da nga ne am na lu ñu koy remplacer, n'est-ce pas?
Waaw.
Nga ne mooy joxe.
Waaw.
Ma ne la sa dalil, nga ne Ibra Fall moo ne joxe gën julli. Ma ne la aay alxuraan yëpp di wax ni ku julli yi ku dul julli yëfar nga. Yow nga ne ma joxe gën julli, nga ne Ibra Fall. Ma ne la loolu nga ne nee nga Ibra Fall sax nettali la.
Man
Naka ngay bàyyi, déglu ma, naka ngay bàyyi ay aaya alxuraan yi wax ni ku bàyyi julli yéefar la, yow nga ne bàyyi julli bi am na lu ñu koy remplacer mooy joxe. Ma laaj la joxe boobu amoo aaya, amoo alxuraan, nga ne Ibra Fall nee na.
Dama ne la Dama ne la joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na nee na. Nee na sama maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na nee na. Sama xeet duñ jug ci jàmm mukk lu dul ba dañoo boddi wante, dañoo bañante. Daal di wax daal ne bu fekkee da ngeen a bëgg a bëggante, dee leen joxente addiya.
Seexuna, Seexuna, Seexuna.
Seexuna.
Dañoo am temps parce que dafa am dugg. Yow Seexuna, yow fu nekk ngay jëm, fu nekk nga bëgg a dugg.
Seexuna.
Dan laa laaj Seexuna, ki nga xam ne si tey dafa bàyyi julli ak bàyyi woor, est-ce que tey mën naa remplacer leneen beneen mbir?
Maanaam li ma leen wax dafa leer, li ma leen wax dafa leer. Maanaam xaqiiqa.
Indil ñu aaye alxuraan buy wax ne Loolu mën nañ ko remplacer, loolu lañ lay laaj.
La mooy dalil bi?
Déglul, déglul, déglul. Maanaam yonent bi maanaam Seydina Moussa alayhi salaam.
Waaw, moom fu nekk
Bam taseeg Seydina Xudar daf ne ko maanaam maanaam Dama leen di wax,
Xadir dem na ca Xadir. Dem na ca Moussa Xadir.
Maanaam ne xaqiqa ak sharia bokkun rek. Waaw, daf ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Loolu la ko wax. Mu ne ko innaka lan tastati'a ma'i sabra, innaka lan tastati'a ma'i sabra.
Sawaay Sawaay, dafal naa histoire Xadir ak Moussa amul benn relation ak li ngay wax. Yow da nga ne yow da nga ne Baye Fall yi doo Xaaral, xaaral, da nga ne Baye Fall du ay yéefar ndax ñoom julli boobu am na luñ koy remplacer.
Aha kay, aha kay. Kay.
Ma indi la, indil ma preuve ci li wane ni ku bàyyi julli am na leneen loo ko mën a remplacer ci alxuraan ak sunna.
Remplacer.
Amoo aaya, amoo xadis, lu Lu dul nettali.
Ci alquran. Ci alquran.
Lu nettali. Ibra Fall nee na, xaaral rek, da nga nettali Ibra Fall nee na joxe gën julli.
Alquran lépp ay nettali la, alquran lépp ay nettali la.
Déedéet, yaa ñëwee
Léegi fu ko nettali?
moo doon Nettali yonent suñ yow Ay suñu borom subhanahu wa taala.
Kan moo ko nettali? Kan moo ko nettali? Kan moo ko nettali?
Suñu borom subhanahu wa taala.
Waaw, bu nekkee ne kan moo Yàlla. Ok.
Yonent bi daa ñu ko nettali.
Waxu Ibra Fall, waxu Ibra Fall, est-ce que Yàlla moo ko nettali?
Man Déedéet.
Kan moo ko nettali? Ay géwël?
Cheikh.
Ay géwël ñoo ko nettali?
Déet, ay géwël, ay géwël, ay Cheikh Ibra Fall daa doon toog ay géwël. Ay magam ñu defar daan toogal.
Waa léegi waa léegi ñëwaatal, léegi ñëwaatal, léegi ñëwaatal. Ana preuve alxuraan sunna ne julli ku ko bàyyi am na loo ko remplacer la? Ana preuve bi?
Suñu borom daf ne dee leen julli ndax mu leen dàqal seeni ñaawteef te leen xëcc si jëf yu baax. Tanha anil fahsaa'i wal munkar, loolu suñu borom moo ko wax. Daf ne daan ne kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Daan ne fa amma man baxila wastaghna wa kazzaba bil husna. Waaw, fa amma man baxila wastaghna wa kazzaba bil husna, pour ñi nga xam ne dañoo nay ba duñ natt azaka. Waaw, daa di wax ci daf ne daan ne fa man xajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi ay yatawafa bihima. Maanaam lu nekk rek ci juróomi ponk lislaam yi, su borom am na lu mu wax daan ne lii bu ngeen ko defee mën na leen a jariñ lii.
De waxul mun na leen jëriñ de, dafa ne loolu farata la, yooyu yëpp ay farata la, ay rukun la, boo ci bàyyi yëpp. Léegi yow Bàyyi loolu, bàyyi loolu.
yëpp farata la.
Yow indi nga ay aaya yu bokkul. Yow nee nga Yàlla ne dee leen julli ndax julli da leen dàqal ñaawteef. Comme kay loolu tontu na la, comme Yàlla dafa digal ñu julli, comme ku bàyyi julli yow ñaawteef doo si jóg, comme Baye Fall du jóg ci ñaawteef.
Aha kay, déedéet.
Si.
Maanaam julli.
Cheikhouna.
Julli.
Maa ngi lay maa ngi lay
Cheikh naa yàgg na fi torop te indiwul dara lu leer.
Cheikh bi kay yow da ngaa am patience quoi.
Te parfois foo ñu sóoraale tam ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu, parfois dañuy def kii bi, mais ñi di déglu day kii daal. Moom bi ëpp na torop ci.
Bismillah, ñëwal soxna bi, soxna.
Am na kuy def écho de.
Waaw, kii moom kii muy indi micro bi di wax.
Yow mi def écho da ngay dugg WhatsApp.
Sa micro bi da ngay fay sa portable. Bismillah, waaw, mais da ngay fay sa portable gaañ. Fay sa kii bi, sa portable bi ngay déglu.
Thiané Seck. Da ngay dugg WhatsApp nga ñëwaat quoi. Après boo ñëwaat dina dañ. Da ngay dem WhatsApp après nga ñëwaat, bul quitté. Après boo ñëwaat dina dañ, da ngay dugg.
Non mais mbokk yi, bu leen am pasa. Gis nga nu muy yàggee te du indi lay.
C'est bon wala?
Loolu dafa am lu bëri lu muy joué.
Non, dafa am écho ba léegi, soxna Thiané.
Non, dem naa WhatsApp ñëwaat, mais ça fait la même chose.
Kon est-ce que doo ko wàcc après nga yëgalaat ko?
Ngay dugg WhatsApp.
Da ngaa yor beneen portable.
Xam naa day dégloo.
Non, xaaral, da nga yor beneen portable wala da ngay fay portable yooyu
Non, non, yor na beneen téléphone sax de. Non.
Waaw, waxal, bismillah. Oh, ok, dafa am demande ma jël la.
En fait, dugg naa WhatsApp ñëwaat, mais ça fait la même chose.
Léegi da ngay def demande ma jëlaat la, incha Allah. Defal beneen demande ma jël la. Naam, ku ci suuf, bismillah. Waaw, kii moom dafa mel ni neexu fi quoi.
Bul ko def grand écran de, kii dégg naa day teg porno, dindi ko gaaw.
La ilaha.
Wala quwwata illa, am nañ chance.
Kan la?
Borom veer yi, mbokk yaa ngi bind ci suuf, Ismo nee na day teg porno, allahu alam, mais boo ko defee grand écran, bu ko tegee rek mooy compte bi moom.
Man de dama juum, dama bëggoon wàcce. Dama juum de, man ma waxoon sax dama juum, dama jékki-jékki rek bës ko quoi.
Baye Fall yi aaya yu leen radd ak a bari. Ko demee suratul
Non Yunus, gis nga kuy yàgg nii, kuy yàgg ci kaw te amul preuve, kuy yàgg ci kaw te amul preuve, loolu dafa am lu muy joué quoi.
Mais suy def hors sujet tamit day xaw a compliqué si ñuy di déglu. Bu ñu yàggee rek nañ leen indi, ñoom dañuy bëgg nettali ay Xudar ak Moussa ak yu kenn xamul. Ñu ngi def écho kay.
Non, baaxul de, soxna si, baaxul de, il faut.
Waaw, ñu ngi lay dégg léegi. Da ngay dem WhatsApp, boo duggee WhatsApp ñëwaat
Da ngay génn ci toog quoi.
Voilà, dem na WhatsApp.
Xaaral ma jël, xaaral ma xaw a varié.
Asalaamualeykum.
Pour l'instant.
Ba tey baaxul, da nga am problème quoi. Léegi yow jëm ko rek, da ngay fay sa portable nga taalal ko. Ok, na fay portable am taalaat ko. Naam, bismillah Alphonse.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh.
Kilifa gi, gis nga li ngeen di wax. Dafa leer naññ comme jant bi. Dafa leer naññ comme jant bi. Xaw ma ndax yéen a ngi may déggam déet.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaye dafa am ñoo xamante ne li Yàlla wax ci Alquran, dafa am ñoo xamante ne seeni xol dafa am lu ñuul. Boo doon jàpp seeni cër di dagg benn benn, du tax ñu gis leer. Gis nga sunna leer ni mu leeree, xel mu sel moo koy dégg. Sunna dafa gën a yomb li fi nekk Sénégal lépp, sunnaa ko gën a yomb, waaye duñ ko gis. Ba àddunay tukki, tarixa ñiy dund tarixa duñu gis li ngeen di wax. Wallahi lazim duñu ko gis. Xanaa Yàlla wàcce yërmandeem ci ñoom. Parce que man li ma gis Sénégal bi ma juddoo ba léegi, musuma ko gis ci benn dëkk, te def naa 42 pays. 42 pays def naa ko, maa ngi 54 ans. Waaye diine bi am Sénégal, te man mi wax ak yéen awma àlluwe, Yàlla mi ma tiim xam na ko, awma àlluwe, sama njàng soriwul. Waaye li ma gis ci Sénégal bi ma juddoo ba léegi, musuma ko gis ci benn dëkk. Dañu réer.
Yal na Yàlla jubal.
Réer gu metti nag, te ñi ko indi dañuy dunde askan wi. Su ma bugguma di dugg ci live di wax parce que dama yore institut bu rëy. Maa ngi dund sunna depuis 92 ba léegi, maa ngi dund sunna, waaye li ma gis ci Sénégal, Yàlla rek a tax may wax. Yàlla nu Yàlla defal yërmande rek.
Alhamdulilah.
Asalaamaaleykum.
Amin.
Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Fallou, bismillah, am na solo.
Yal na Yàlla sàmm la. Mbokk yi, tey tapote bi xaw na demee borde, xanaa da ngeen sonn mbokk yi. Tapote leen live bi waay.
Non, tey waa Sénégal ñoo am problème dugg TikTok quoi.
Naam, loolu la. Yal na Yàlla sàmm leen.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah Sëriñ Fallou, bismillah. Ah. Waaw. Soowu kan ngeen déggul, man wala waay? Sëñ Fallou, xaaral, ñoom nee nañu dégguñu, xaw ma kan la ñu déggul, xaw ma man wala yow. Kan ngeen déggul? Man ñun ngeen déggul wala Xaw ma kan lañu déggul, xaw ma man wala yow.
Dégguñu, nee nañ dégguñu kenn.
Kan ngeen déggul?
Non, live bi ci boppam moo amatul son. Live bi moo amatul son.
Waa ji, non, waa ji lañu wax, waa ji lañu wax. Ah bon, sëñ Fallou, yow la ñu déggul. Léegi yow, est-ce que sëñ Fallou doo wàcc nga yéegaat, ma yéegalaat la, parce que nee nañ dégguñu. Da nga takk écouteur wala? Waa, génnaat après nga demandé waat. Naam, Ahmadou, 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 bismillah. Ah. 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 Mais la moo tax dégguñu gars yi?
Mbokk yi nee nañ dégguñu de.
Ahmadou, Ahmadou, xas sax xas sax.
Kii tooki doon yi fi wax son bi
Mbokk yi nee nañ dégguñu
Waaw, saxas yi saxas yi gars yi dégguñu la.
moo yëg coupé.
Xaaral, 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 gars yi dégg, xaaral defar son bi, xaaral defar son bi. Ma ne saxase yi gars yi nee nañ dégguñu ko, xaaral ñu defar son bi, son bi baaxul. Xaaral, xaaral, gars yi dégguñu la. Xam nga li ngay wax.
Man instant yii moom dafa bloqué micro am quoi, xamul tax lool.
Kan ci comme xaaral ma wàcc, dafa mel ni kuy, est-ce que du soxna si moo am problème su ma ko
Kii moo
Non, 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 non.
Non, moom la.
Ahmadou mi Ahmadou soxna si.
Moom foo mu wàcc kuy wax noonu, foo mu wàcc ñëwaat quoi.
Ahmadou la.
Noo génn laa bi ñëwaat.
Parce que ñaar ñoo ko def, ah, du kii kese. Ok Ahmadou, dafa atal demande parce que gars yi dégguñu la. Ah yow, gars yi yaa ngi bind, nee nañ yow dégguñu la, ñun rek la ñuy dégg. Léegi da ngay wàcc Ahmadou, nga yéegaat. Ah, ubbil sa micro ñu xool, ubbil Ahmad, ubbil micro bi. Ok, wàcc na comme moom. Non, yéen tardé ngeen, waa ji xas yu ñu fi xas. Chet.
Waa ji nee dañoo am beneen yàlla quoi.
Yàlla buy toog, Yàlla buy funki.
Man funki bi moo
Non, mais non, j'ai vrai cinéma lañ.
Ak ñaari baaraam yiy des.
Non, waa ji kay toj na fi, yéen ngay tardé ngeen. Caare caare, bismillah.
Nee na ñun Yàlla, nee na ñun Yàlla buy funki la ñuy jaamu.
Waaw, bu toogee si sees bi ñaari baara ngi.
Non, suufi yi beneen affaire lañ.
Nee na bu funkee malaaka yi yëkkati aras.
Bu funki.
Subhanallah. Sufiyanke yi yéen a dàq lem sufiyanke yi.
Ak enchaînement bi kii mel ni lu mu bind mokkal ko di ko tari.
Mbokk yi tapote leen waaye laaj bi mi ngi wàcc de.
Moo xam amul virgule, amul point quoi.
Thiané, bismillah, ñu lay déglu, ubbi sa micro.
Dugalal Baye Fall yi ñu ñëw layal.
Non mais c'est pas possible quoi.
Baye Fall yi kaa leen layal ñàkk julli bi, parce que jullit moom bu ba war a
Am na sànq am na sànq ku ma gisoon mu bind mu ne nga jël ko quoi. Ku bind sëriñ ngir Yàlla Nuuru Laay dugal ko soo ko gisee si demande yi.
Maa ngi leen di wër de. Non mais Nuuru Laay na ñëw, bu ñëwee mu dugal quoi.
Mbokk yi woo leen Nuuru Laay, dafa mel ne sànq gisoon naa ko mu bind yàgg na.
Baye Fall yi dugg leen layal ñàkk julli, parce que julli
Wala ñoom murid yi koo si gis ay ñoom ñëpp dugal leen.
Loo xamante ne Yàlla gëmloo ko normalement war na ko mën a indil ay preuve.
Non waa ji
Dugg leen ngeen leeral ñàkk julli bi fan la tegu.
Thiané, yow yaa mën a activer sa micro de, kenn mënu ko activer. Bu dee da nga am problème wàccal nga ñëwaat incha allah.
Non, ñëw na, ñëw na, ñëw na, salaamaaleykum.
Dra, comment faire pour tapoter? Da ngay bës fii Cheikh Alpha nekk, foofu ngay nekk di bës sa baaraam bi rek, après day génn ay kër. Noonu ngeen di tapoter incha allah.
Thiané, sa micro bi boo xoolee daa nekk à ci suuf lay nekk quoi, à droite.
Waaw, maa ngi leen di Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi delloo nuyu bismillah.
Maa yéen a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Waaw, man de xam naa sax seen kii bi Waaye li ma bëgg a xam tuuti daal, loo xam ne bëgg naa ko ma ci dimbali.
Bismillah.
Ahmadou ñëwaat na de.
Mais meel kii àggali, meel maam Cheikh àggali naam.
Lu ngeen ma mën a firile daal, min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaxni, nu ngeen ma ko mën a leerale daal. Xëy na dégg naa ci version yu bari.
Naam, mooy bokk na ci luy rafetal islaamu nit ki. Mu bañ a dugg ci loo xam ne yoonam newu ci.
Waaw, man nag foofu mooy sama problème ak yéen, mooy maanaam xam nga àjjana Yàllaa ko moom, safara Yàllaa ko moom. Jaamuwun Yàlla ngir bëgg a dem àjjana, jaamuwun Yàlla ngir ragal sawara. Dañoo jaamu Yàlla ngir Yàlla moo ñu digal ñu war koo jaamu, comme ni ñu ko waxee ci Alquran, ni ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale. Donc toujours damay seetaan yii nii ngeen di ci débat ak murid yi, di ci débat ak tijaan yeeg, di ci débat ak wahabis yeeg, coow lu bëri lool. Damay gis ne am na ci yenn yoo xam ne ku koy def, kenn ku ne am nga droit gëm li nga xam ne yow moom nga gëm. Ndax coono ba mu tey ñi nga xam ne ñoom dañ leen a jàppee nit ñu réer, ñoom ëllëgee loolu ñoom lay concerné. Ndax dama jàpp ne ñoom dara mënut a tax lañ nekkoon ñu bàkk ko, dara ci àdduna moom mënut a tax lañ nekkoon ñu bàkk ko moom. Loolu moom li ma wér mooy seen wax ji ak yeneen i wax mënut a tax ñu bàyyi li ñu liñ jàpp. Loolu moom dara ci àdduna lu tax ñu bàkk ko, moo tax foofu laay ne.
Non, bul wax loolu, loolu moom bul wax loolu, dara taxul ci àdduna ñu bokk moom, loolu bàyyi ko. Am na ñuy baax, am na ñuy bàyyi de. Mais léegi xam nga luy problème bi.
Kon loolu yëpp moom ngeen
Li ma waxee xadis léegi, xaaral, da ma ubbee ak xadis, dama lay delloo benn xadis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi Lisaani.
lisaani.
Ku gis yéen lu bon fa bi qalbihi.
Waaw, wa dalika ad'aful iman.
Yow xaaral, yow sallallahu ku gis yéen lu bon na ko dindi ak loxoom.
Waaw.
Su ko mënul na ko dindi ak làmmiñam.
Waaw.
Foofu la ñu nekk. Xadis bi gëm nga ko?
Gëm naa ko, waaye yéen lan moo tax?
Xaaral, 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 da ngaa indi sab xadis ñëw koy bàyyi joxe suñu xadis. Léegi bàyyi julli, bàyyi woor, lu bon la wala?
Xam nga bàyyi julli ak bàyyi woor ndax lu bon la wala du lu bon, loolu man taxul ma dugg. Est-ce que la man li may wax man boo samay wax bu ko wëlbati.
Non, tontu ma da ngaa ñëw indi sab xadis, tontu laaj bi: bàyyi julli lu bon la wala lu nekk lu bon?
Bàyyi julli ndax lu bon la wala du lu bon?
Waaw.
Waaye léegi ñi nga xam ne ñàkkuñoo julli wala ñàkkuñoo woor, loolu ñoom buñ ko defut ndax kan lay wàññi ak kan lay gaar laa bëgg a xam man.
Ba tax yéen nga bëgg ko combattre ci
Léegi Maam Cheikh, loolu Yàlla justement loolu noonu daf ñuy wàññi ñun en tant que jullit, ñu gis ay nit yu nga xamante ne ñoom dañoo ne duñ julli, laayewuñ leen biir, buñ deewee Yàlla mbugal ñu. Ka Yàlla dafa alak. Déglu aaya dal moo laa la indil firndeel la ko, aayu leer nañ.
Loolu aaya la.
Voilà, loolu bokk na lu tax Yàlla rëbb ay xeet. Bokk na si mooy ñoom kaanu laa yatanahawna anil munkari faalu, ñoom daanuñu woon terente si seen biir seen mbokk diine lu mu doon def, ñu xam ko, daa duñ ko daanuñ ko woon tere. Yàlla daf ñoo tagg ñun sur le contraire, ñun julliti dégg nañ déglu woon tere mbokk bi, ay aaya lañ lay tari incha allah.
Waa déet, xam nga da ngaa wax que
Ah da sànq yaa ngi wax développé nga ay mbir, déglu rek incha allah.
Mais yow développé, xam nga da ngaa wax. Xam nga da ngaa wax maanaam.
Dañ lay tontu si point boobu, point boobu rek déjà pour wax la ni loolu moom yaa ngi dàq benn fondement boo xam ne fondement la si diine ji, fondement la Si bànqaas yi la.
déggoo ma dàq ko de.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom justement xadis bi daf la ne nga bàyyi lu nga xam ne sa yoon nekku si. Justement islam da la jàngal ne sa yoon mu ngi si sa mbokk jullit lu muy def lu bon di ko fësal. Maanaam àq la, àqam la moom bu mu am si yow nga laaye ko biir. Yowmal xiyaam boo ko laayewuloon biir su mën woon mosoo see wax dara, yowmal xiyaam day plaindre, ah diw mii dafa ma doon gis may def lu bon, daanum ko ne mbokk yi, mbokk bu dee da ngeen ruube tamit ñu wàccee leen rek, am yeneen choisir, na ngeen déglu wala ñu déglu woon te wala ñu wàccee leen, yéenay xool. Voilà, yi doxalin bi bu ngeen def ni kenn du dégg. Yéen a ngi wax ñu bàyyi leen déglu leen, ngeen développé point yu bëri sax si benn point rek ñu nekk di leen tontu ngeen ni rëppi rëppi.
Kuy rëpp rëppi? Yow man tey laa mës a dugg ci live bii di Yunus.
Waaw, mais tey nga fi, tey nga ñëw mës a dugg ba pare ñëw di mënoo déglu. Développé nga ay point yu bëri si benn point bu ñu lay tontu rek mënoo déglu nit yi.
Maam Cheikh, dañ lay leeral sa wax yi ay neen la, maanaam wax bi nga ne Yàlla ñun du ñu laaj ci keneen lu def lu bon. Sa wax jooju la alxuraan weddi, xaaral, sa wax jooju la alxuraan weddi, mbokk bi loolu la bëgg a leeral.
Maa ngi koy
déglu. Wante moo gën.
Mu ni la aaya bu Yàlla wax lu'ina alladina kafaru bani Israil ala lisaani
min bani Israil
Daawuda wa Isa ibn Maryam.
Lu tax mu rëbb leen? Mu ne kaanu laa yatanaahawna an munkarin faalu.
Kaanu laa yatana
Laa yatanaahawna anil munkari faalu.
Moom kii nii Yunus mii xaw na sax mënu koo wax moom. Moom am ñoo xam ne yéen da ngeen di wax sax.
Yow wax ko.
Ah, nga ne lan yow?
Waaw, yow wax ko, bàyyi ko mu wax ko moom, yow wax ko.
Dafa nang moom mu ne mooy.
Xaw na dafa wax daane dana xan munkari, xan munkari la wax. Ma ne ko xaw na an munkar, waaye moom sax mënut a wax sax pour mu wax aaya bi sax pour mu normal. Yow bi nga waxaatee leeral nga ko ba mu leer.
Kan moo wax?
Yow taril aaya bi, yow Yunus lay wax, Yunus mooy.
Kan moo wax aaya bi?
Léegi yow taril aaya bi wala man lay wax?
Yow lay waxal, waaw, Yunus mi ngay waxal.
Ah, yow la tuddee Yunus, pour moom yow yaay Yunus.
Waaw, ok, léegi Mame Cheikh. Léegi taril aaya bi, taril aaya bi yow ñu dégg.
Waaw, jëru ko, man kay waxal rek.
Jar na ko kay.
Loolu kay day loolu moom du ma ci débat, xam nga.
Maam Cheikh, Maam Cheikh, Maam Cheikh, Maam Cheikh, loolu indiwu la fi, da ngay déglu ñu leeralal la. Ay aaya bi xam nañ fan ban saar la nekk.
Dooma
mën nañ laa ban xisb la nekk, mën nañ laa
Dañ koo tari aaya bu leen nañ, tari ko aaya avant bi.
Waaw kay.
Waxu moom du ma ci sori.
Mu ñëw aaya bi kay leeral nañ ne ko nañ.
Léegi leeral nañ
moo leen ko
Da ngay déglu.
Yàlla rëbb na ay nit parce que daaw ñu terewante lu bon.
Léegi loolu noonu justement ñoom Yàlla daf leen rëbb, bokk na si lu tax ñu rëbb ba sax ñi nga xam ne ay yéefar lañ si banu Israël, seen caractéristique moom daanuñu woon terente lu bon lu ñu doon def. Ñu laaj la ba xam bàyyi julli lu bon la, nga naan ma loolu tax ma fee jóg. Bu la taxul jóg waroo yéeg si live bi tax loolu mooy thème live bi.
Yow yaa ko jël.
Bien noonu de ne maam Cheikh na day ànd ak déglu ngir Yàlla.
Non, yow Man maa ngi déglu, mais da Waxoo moom ma doon metti.
Déglu woo. Sànq yaa ngi wax ay points yu bëri, su lu ngeen fi ay points yu bëri, ñaar ba ñetti point kenn daggu la. Ñu to benn point rek pour tontu la, yaa ngi dagg ni def sànq tamit.
Saaga da nga ma dégg ma saaga.
Waxuma saaga de, dagg laa wax, dagg ak saaga bokku, dagg nit ki maa buy wax.
Non, bu ko béy buy la.
Boo ma saagee di nga ko xam ndax ay reetaan ngay dégg.
Léegi ñëwal ci li nga wax léegi.
Loolu ban njëriñ la ma amal yow xam
Non, bàyyi détail yooyu sëñ bi, bàyyi détail yooyu. Kan yaa fi tudd saaga de, man dagg laa wax, bàyyi di dagg nit yi. Lu tax ngay tudd saaga?
Man ba léegi nii drapé wu ma.
Baylo, Baylo, bul dem ak moom foofu parce que day
Non, moom moo dugg foofu de, bàyyi détail yooyu maam Cheikh. Yàlla daf ñoo tagg si ne ñun dañuy digle lu baax di tere lu bon. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar.
Donc ñun suñu yoon mu ngi si suñu mbokk jullit bu defee lu bon, ñu ñëw ne ko laay ko biir, yedd ko ni li nga def nii moom baaxul. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Yow tey sa doom, pourtant tey sa doom bu def lu bon, ah doo ñëw ne man naa ko bàyyi. Sa principe buñ ko appliqué moom ñëppay sànku de. Tey jii am na ay Baay Faal yoo xam ne waar nañ leen ba ñu génn tey jii ñuy sant seen boroom ne alhamdulillah ba Yàlla bu ma booleeg nit boo xam ne waar na ma ba bàyyi naa li may def, nekkate man si sànkute laa nekkoon. Kooku bu amuloon ku ko dem di waar, fan lay mujj? Waa Quraysh, islam bu ñëwul woon, yonent bi di leen kii, ñoom fan la ñuy mujj? Subhanallah, saxaaba yi buñ leen ñëwul woon waar ñu nekk jullit, ñoom fan la ñuy mujj? Am na si ñoo xam ne dañ doon jaam ay xërëm. Donc li ngay wax taxawut, teguwut si xel, teguwul si
Mais lu tax ngeen waar yéefar?
Diine, teguwul si aada, teguwul si dara, say bànneex bakkan.
Ba léegi déggu goo ma wax lu tax nga war maa wax lii nga may wax. Déggu goo ko ci man de. Déggoo ma dëggal, déggoo ma weddi.
Ba si ba si.
Xam nga yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tuumaal, yaa ngi may tooñ.
En tout cas
Dégg goo ma dëggal, dégg goo ma weddi. Non, dëggal, yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tooñ.
Sa discours bi ñëpp ko dégg sànq yow.
Baylo, bu ko tooñ, baylo, baylo, bu ko tooñ, baylo, bàyyi tooñ.
Yaa ngi may tooñ.
Baax na.
Déggoo ma dëggal, déggoo ma
Waa léegi d'accord, ok, léegi d'accord nañ si principe bi, ah ñu digle lu baax, tere lu bon, d'accord nañ si principe bi, alhamdulilah.
Maam Cheikh, bu ñu
yéen inkaar ak a radd. Man déggu leen Leen wala ma radd leen, damay déglu.
Maam Cheikh.
Maam Cheikh.
Maam Cheikh.
Mais da nga ma bëgg a tuumaal.
Maam Cheikh, ba léegi ñëwoo ci thème bi, ba léegi ñëwoo ci thème bi, maam Cheikh.
Ci laa jëm si de.
Maam Cheikh.
Waa xaaral rek, non, Ahmadou, Ahmadou, déglu ko, Ahmadou, déglu ko.
Amadou, doo dégloo ngir Yàlla nga tëj sa micro.
Man fi ma nekk ak yéen dama ko ci laa bi ma tàmbaleeg léegi.
Léegi maam Cheikh, Maam Cheikh, doy na rek ñu ne la, maam Cheikh, xaaral, bàyyi loolu, ñëwal ci thème bi. Doy na rek, maam Cheikh, ñu ne la Yàlla rëbb na ay nit parce que daawuñu tere wante lu bon. Yàlla bu demee bay rëbb ay nit ci benn mbir, ci la leen rëbb? Parce que daawuñu tere wante lu bon. Comme loolu tontu na li ngay wax naan sa yoon newul ci ku bàyyi julle, ku bàyyi lële. Léegi ñëwal ci thème bi. Naka ay Baay Faal yu julli du woor naan dañuy àtte charia, ñu leen di yebal ñuy àtte charia? Ubbil sa micro, ubbil sa micro, maam Cheikh.
Yéen wax leen ci cadre ñàkk julli ak ñàkk woor gi ngeen nekk rek, bu leen dugg ci beneen débat, ndax li nee ngeen loolu mooy débat bi. Ginnaaw ne ngeen ci ñàkk julli ak ñàkk
Débat bi ñaar yëpp la, mooy ñàkk julli, ñàkk war ak Baay Faal yoo xam dañu julli du woor, ay yéefar ñu leen di yebal ñuy àtte charia, di war ñay dégradé ak yooyu. Loolu la mooy cëslaay bi ci biir.
Dañu àtte sariya, maanaam ci naka àtte sariya gi, yow foo ko mën a teg, yow foo mën a wér loolu? Après dañuy ñëw ci julli gi, bàyyeegul àtte sariya gi, lan nga mën a teg ne ma lii sariya la?
Waaw, ñoom ñoo ko wax, ñoom nee nañ parce que dégradé du charia, ku ko def dañoo war a lelli sa bopp.
Déedéet.
Kuy fubal ci dëkk bi dañ lay teg ci yoon, ku meesu dañuy ñëw dagg ko.
Xam nga
Léegi loolu, est-ce que jullit moo ko war a def wala yéefar?
Defal ndànk, yéen xëy na mën ngeen a jël seen mbir bi ngeen yóbbu ko ne sariya la. Dama ne borom dëkk bi bu jàppee dëkkam ne man lii bëgguma mu am fa, ku ne xam ne man mii wax ak yow.
Ah, comme du charia, comme teg ko charia.
Man maa la gën a xam ne dégradé dara nekku ci. Man maa la gën a xam ne dégradé, xam nga dara nekku ci.
Dégradé dara nekku ci.
Non, daraa ngi ci.
Lu ci nekk.
Non, daraa ngi ci de, daraa ngi ci, waaye àggul ci ñu war a lelli bopp ku ko def.
Waaw, foofu laa bëgg a waxee. Bu ma waxee ne su ma waxee ne xam nga man mënu ma tëb tëb ne dégradé dara nekku, su ma ko waxee kon am naa fu ma ko teg. Dama la bëgg xamal ne la amul fenn fu charia wax ne ku dégradé dañ laa war a rey, ku dégradé dañ laa war a mbuugal, ku dégradé am na boo amee ci suñ borom subhanahu wa taala am na mbugal mu lay xaar. Ak gut foofu laa bëgg a wax, mooy dama la bëgg xamal ne kon nekkul ne ci cadre bi ngeen ko jàppee, nekkul ci cadre bi ngeen ko jàppee.
Bakkaar bu ndaw la quoi.
Waaye maam Cheikh, ku bàyyi julli mbugal mu ku bàyyi julli nga tay ko.
Bàyyi julli mbugal
Boo dee mbugal mu lay xaar.
Lan moo tax Alquran wax ne fa waylun lil musallina? Ngeen laaj ko.
Waaw. Àggal eggal ban moo si topp.
Dama leen di laaj rek, yéen ginnaaw yéen a ubbi seen débat, lu tax Alquran wax loolu?
Da ngay eggale ay bi fa waylu lil musallin.
Alladina hum an salatihim saaxuun.
Mbugal ñenn ñi nga xam dañuy julli la moo si topp.
Alladina hum an salatihim saaxuun.
Waaw, firi ko.
Déet, man kay man dama lay laaj rek, yow kay man damaa nekk ci dala laaj, ginnaaw ma yóbbu sa débat, man laaj naa la.
Laajoo de, da ngay firi aaya bi, yow laajte woo.
Damay laaj kay.
Dañ nga eggale aaya bi, eggale aaya bi nga firi ko.
Déedéet, damay laaj.
Fa waylu lil musallin, mbugal ñenn ñiy julli, allazina hum an salatihim saahun, lan lay firi?
Déggoo la ma la wax, man damaa ñëw fekk ngeen def débat, nga wax ne jëm ci wàllu julli, man laaj la ne ma laaj naa la kon lu tax Alquran wax waylun lil musallin, nga ne ma àggaleel aaya bi, àgg naa laay aaya bi, yow nan nga déggee loolu?
Lu muy firi li nga àggal, lu muy firi?
Lu muy firi yow laa lay laaj.
De loolu yow concerné wu la. Man laaj naa la, man maa la laaj fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun. Man maa la laaj man.
Comme que léegi
Waaw, déglu mu leeral la, déglu mu leeral la.
Foofu. Waaw, déglu, comme que loolu concerné bul dugg foofu. Yow da ngaa ñëw wax ne ki nga xam ne si tey watu dafa watu dégradé, kooku amuñu benn àtte bu ñu àtte si moom, rey wala lenn. Parce que tey nga ne sëñ bi moom dëkkam, moom mooy digle si dëkkam lu ko neex. Waaye sëñ bi taxaw, sëñ bi moom moo toog ci vidéo carrément ne ñi nga xam ne si du ñu julli dañoo am jagle, nañ leen bàyyeeg seen jagle. Ñooña ñooy Baay Faal yi. Baay Faal yooyu noonu ñoo tourné waat, sëriñ bi jox leen ndigal ñuy wër dëkk bi, ku dégradé, ku lettu mèche, ku sol kap, ku def lu bon, ñu lay lan, ñu lay ñuy def ay violence, Di la torturer quoi.
Ñu lay torturer.
Léegi ñoom Baay Faal li nga xam ne si sëriñ bi moom la leen teggil, mu nekk farata, bokk si juróomi ponk islam yi, ñaar benn.
Kan moo leen ko teggil? Kan moo leen ko teggil? Kan moo leen ko teggil?
Sëñ Muntaxa moo leen ko dëgëral, sëñ Muntaxa.
Moo leen teggil lan?
Moo leen dëgëralal seen ñàkk julli bii ñu nekk.
Nee na Baay Faal yi am nañ droit bi bañ a julli.
Dama ne ma ne ma sëñ Muntaxa moo wax ne
Kaddu diine, te nga bañ a dugg foofu, te nga bañ a dugg foofu.
Ma ne ko dañoo am ab jagle.
Dañoo am ak jagle, loolu la wax. Jagle boobu noonu tey mu ne jagle bu ñu ko
Waa léegi kaddu diine, kaddu diine, kaddu diine. Yàlla sunu borom jaamam bu mu woo.
Waxuma ak yow, noppi Ahmadou, yow déglul, da nga ñëw xool ndànk rek, jël sa temps.
Saay jarul arrogance, jarul arrogance de, da ngay mën a wax.
Non,
Man arrogance ma de, man mënoo maa wax lu ma arrogance.
Muñal ba sa tuur.
Man moom damaa xam ne su ma
Léegi Yunus, léegi Yunus, yow am na loo fàtte sax, moom dafa def fay lu mu sel, leeral ko foofu balaa foofu di jàll.
Waa kay, fa waylu lil musallin. Yàlla dafa ne mbugal ñeel na ñi nga xam ne si ni tey ñooy julli, allazina hum an salaatihim saahun, ñi nga xam ne si ni tey duñu julli ci heure.
Ñuy julli ci waxtu.
Duñu julli ci waxtu. Ñi nga xam ne si ni tey duñu julli ci waxtu. Léegi nag Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax nañu suratul muminuun boo fa demee. Léegi yow mi nga xam ne si ni tey fekkee ne yow da ngay julli te doo julli si waxtu, mbugal ñeel na la asama ki nga xam ne si dafa bàyyi julli. Te ki nga xam ne si dafa bàyyi julli, Yàlla si suratul mudaththir dañuy leeralal maa salakakum fii saxar.
Maa ngi dégg bruit bi bizarre, maa mu mel ni ku ñuy bës quoi, xaw ma nag.
Moom la, moom ci boppam mooy def.
Qaalu lam naku min al musallin.
Ka nekk di ko mocc aussi.
Parce que ñoom dañu julli. Waaye yéen ngeen am xalifa bi nga xam dafa toog, ñu laaj ko si Baay Faal yi seen ñàkk julli, seen ñàkk woor, mu ne loolu jagle la, ma nga ca jawaab ba, loolu la wax.
Loolu laa nanguwul li nga wax ne dafa am ko ko laaj ci Baay Faal yi bu ne ko jagle la, loolu laa nanguwul.
Cheikh bi, tegal ko vidéo bi.
Nanguma loolu.
Ñu tegal la
Dafa ne saa yu ñu waxee Baye Fall xel yi dem si sariya.
Mais maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Est-ce que mën ngeen ma may ma wax ñaari baat rek pour ngeen bàyyi ma xel ma daal di daal di arrêté damay wàcc quoi.
Kii yéeg yéeg cheikh bi yéegalal Thiané yéegalal Thiané Yéegalal Thiané Thiané Seck Thiané Seck sànq ma ngi fi woon quoi.
Dama leen waaw. Non, benn baat rek laay wax rek, damay wàcc.
Moom da doon da doon bëggee.
Benn baat rek.
Attends, attends, sëñ Mamadou, non, xaaral, xaaral, sëñ Mamadou, xaaral.
Benn baat rek.
Sëñ Mamadou, may ma, may ma.
Ba mu déggee ba ngeen di wax ba léegi waxu leen fi lu suukar màgg. Dama ne leen, est-ce que yéen a ngi waaj?
Yéen a ngi waaj màggal rek lay wax.
Yéen a ngi waaj màggal. Màggal gi ñëw na ba pare de. Waaj leen de, ñu ngi yéen a ngi.
Mamadou, amal respect.
Jërëjëfati Serigne Touba, waaj leen màggal gi, ñu ngi ci wàccay màggal gi, waaj leen màggal gi, nu murit yi waaj màggal gi.
Mamadou, dem ci seen caaxaan.
Non, c'est bon, Mamadou bloqué naa leen perte kii yéegalal Thiané sànq mu ngi fi woon daa bëggee.
Bismillah. Waa léegi yéen ngeen ne lu ngeen di laaj lu tax Baye Fall yi duñ julli. Léegi kàddu diine, dégg naa nga wax fii sànq naan sëñ Muntaxa moo cautionné loolu d'après li nga wax.
Sëñ Muntaxa moo ne si vidéo, déglul.
Allo.
Ñi nga xam ne si ni tey duñu julli, ñooñu ñoo am ak jagle.
Waaw. Waaw.
Moo ko wax.
Waaw. Yow da ngaa weddi jagle boobu.
Dama ko weddi kay, weddi bu baax sax.
Alxuraan moo ko weddi.
Waaw, voilà, foofu nga defee erreur nag, ndax boo waa taxawal alxuraan weddiwu ko, ndax boo waxee da ngaa weddi jagle boobu, Yaa ngi juyoog alxuraan.
Ijma moo ko weddi.
Sunu borom moo ne ci alxuraan faxaalul lima yuridu, foo koy teg?
Lu ma soob laay def, foo koy dugal?
Chrétien bi mën na laa wax la même chose ni boo Isa ibn Maryam moom mooy
Sëñ Baylu, non, sëñ Baylu, waa noppil, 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 waxuma ak yow, waxuma ak yow, noppil, waa noppil, waxuma ak yow, Waxuma ak yow, waxuma ak yow, noppil, noppil.
ñëpp ngay waxal.
Arrogance bi jaru ko, jaru ko, nànk rek, nànk.
Boo Dof dof la, dañ lay wàccee rek.
Arrogance bi jaru ko.
Dama ne fii ñëpp ngay waxal.
Boo ma wàccee ma, boo ma wàccee ma dem, man seen liir sax du ma ci dugg.
Exactement.
Damay continuer rek, du ma tee dund, du ma tee dund, mais li may leeral, li ngeen débat, question bi nga posé, man waxuma ak yow.
Voilà, fii ñëpp ngay
Waxuma ak yow, question bi nga posé laa bëgg a répondre.
Fii ñëpp ngay waxal laa wax. Sa argument boobu ça tient pas.
Léegi
Voilà.
Faxaalun lima yuridu, suñ borom jaamam moom moom mi moom lépp.
Suñu borom mooy def lu ko soob, loolu lu soob suñu borom moo ñu koy jaamu.
Waa déglul, waa déglul, sëñ bi, déglul, Déglul.
ñàkk julli. Wa maa xalaqtul
Xul haatu burhanukum in kuntum saadiqina, noppil. Waa noppil. Xul haatu burhanukum in kuntum saadiqina. Waaw, da ngay déglu.
Mooy def lu ko soob, lu ko soob moom mooy.
Léegi bu fekkee ab Baay Faal bu dugg, Ab Baay Faal bu dugg bu naree wax ngeen dagg ko.
Dégg nga.
Après léegi yéen bu ngeen di wax ku leen dagg naan ay da ngeen di wàccee ak yooyu noonu, da ngeen di déglu.
Loolu taxawul ñu lay tontu.
Waa déglul.
Waxuma ak yow, diw laay waxal.
Waa pare nga.
Ñàkk argument moom.
Pare nga.
Ñëpp ngay waxal, ñëpp ngay waxal.
Waa pare nga.
Amin.
Pare nga.
Amin, déglul.
Pare nga.
Amin, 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 ñëwal ci thème bi.
Voilà, te moo gën.
Ma ngoog, waaw.
Layu Baay Faal.
Léegi nee nga sëñ Muntaxa moo cautionné loolu, c'est totalement faux, c'est archi faux, du dëgg, ay nar la, dara gënu ko di ay larax. Cheikh Ibra nee na sunu borom mi ko sàkk loolu nag, jaam bu siy jéem a dugg, waa noppil, déglul, jaam bu siy jéem a dugg di sa biir di daw ci yekkub jàngu jàmbur, da ngaa waane dong. Sunu borom mi moom lépp, moom ñëpp, moom fépp, sunu borom mi yónni woon Seydina Jibril, yónni ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sunu borom moomu di doon wax ak yonent Yàlla Muusa alayhi, moo xëy ci coobareem wax ak maam Cheikh Ibra, ne ko maam Cheikh Ibra ne ko ameluma la boru julli, yow ak képp ku ànd ak yow. Loolu nag jaam bu siy jéem a dugg, wax dëgg Yàlla da ngaa waane, ndax yekkub jàmbur bu sa biir di daw da ngaa waane dong. Ma indi la nag ci wàllu xam-xam, waaye xam naa ni li may wax moom lu yonent bi Yàlla waxoon yonent bi rek.
Ah, c'est bien, au moins tu l'admets.
Ma indi.
Ahmadou, waaw Ahmadou, da ngay déglu. Ahmadou, soo waxee kay da ngay déglu. Ahmadou, xaaral, déglu nañ la. Boo waxee da ngay déglu tam, déglu nañ la. Yow indi nga sa lay, ok, lii lañ soxla, kuy wax di indi lay. Indi nga lay, doote doon nañ xaar alxuraan nag amuñu aaya, doote doon nañ xaar sunna amuñu xadis. Léegi nee nga Ibra Fall moo ne Yàllaa ko woo ba mu ñëw ne ko amulu wala boru julli ak koor. Léegi loolu Ibra Fall, loolu Yàlla wax Ibra Fall, fan lañ koy fekk? Ci ban mbind lañ koy fekk?
Waaw, très bien. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu rañaanee, suñ borom da ko fa jox ñetti xam-xam, ne ko benn bi jox ko jullit ñëpp, jaam ñëpp ñëpp, mooy sharia. Mooy sharia bii ngeen di sukkandiku bay dingat nitu Yàlla. Joxaat ko fa beneen xam-xam, ne ku ko yeyoo xam-xam boobu wàlliw yi la koy jox. Xam-xam boobu faaw nga tarbiyewu, tarxiya, tasfiyewu, topp Yàlla, di jaamu Yàlla ba mu yenke wala xam-xam yooyu. Yan nag li ngeen di def mi ngi mel ni ku jël xollitu banaana di ko lekk naan moo ko neex te lekkoo suuf bi. Waa déglu ma ma développé.
Xaaral, yow neex nga waxal, yow indi nga preuve.
Waa da ngay bàyyi ma développé. Déedéet, da ngay bàyyi ma développé ba pare. Bàyyi ma ma développé ba pare. Non, xaaral ma développé, pare gu ma. Non, boo ma coupé du ma xam lu may wax. Doo boo ma coupé damay réer ci samay argument. Bàyyi ma développé.
Non, bu réer. Léegi maa lay bàyyi nga réfléchir sa argument. Léegi indi war nga beneen lay taxaw.
Développé.
Waa xaaral, xaaral, lay laa soxla. Yow indi nga, nee naa la Ibra Fall loolu mu wax fan lañ koy fekk? Yàllaa ko woo ba mu ñëw ne ko amuluma la boru julli, amuloo ma boru julli ak koor. Nee naa la fan la nekk? Yow nee nga ma loolu mënuñu ko gis kenn, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu rañaane dañ ko jox ñaari xam-xam. Xam-xamu sharia mooy lu nekk ci alxuraan.
Ñett la wax kay, ñett.
Ñett ak lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax muy xadis. Nga ne ma jox la beneen xam-xam mooy xaqiiqa, loo xam ne nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna. Léegi lii nga wax nii, lii nga wax nii, fan la nekk? Deuxième bii nga wax nii.
Waaw, léegi nga ne.
Yàlla Yonent ba mu rañaanee Yàllaa ko jox ñaari.
Réseau bi day daw de.
Loolu nga wax.
Ma ne ñetti xam-xam la ko fa jox. Ñetti xam-xam la ko fa jox. Benn bi da koy jox ñëpp, mooy sharia, moo gën a bitte. Loolu xam-xamu bitti la. Beneen bi ci topp mooy xam-xam boo xamante ni da koy yenkawal ay.
Sharia mooy lu nekk ci alxuraan. Xaar ñu leeral sharia, nit ñi xamuñu lu sharia sharia.
Bàyyil ma ma wax rek, bàyyi ma ma développé. Da ngaa posé sa question, bàyyi ma ma développé.
Arrogance bi jaru ko, da nga may bàyyi ma développé.
Ahmadou nag.
Da nga may arrogance bi jaru ko, da ngay wax ma wax rek. Man communication laa jàng, mu làmmiñ du lekk moromam bi te ñorul, da ngay déglu rek ma développé. Waa da ngay waa man mii ko jàng maa la ko gën a xam, da ngay déglu ma développé. Da nga ma laaj question, da nga may déglu ma daaneel. Da nga may déglu ma wax ba daaneel. Ñetti xam-xam yi mu ko fa jox, benn bi da ko ne jox ko ñëpp, mooy charia moo gën a bite. Loolu xam-xamu biti la. Xam-xam boobu yéeféer, xam-xam bii ngeen di bàkkoo te amoo leen ko, yéeféer mën na koo jàng ba gën ko dégg ab jullit. Am na yéeféer boo xamante ni si colonisateurs yi la, si missionnaire yooyu noonu, ñëw na ba ci dëkk jullit di leen jàngal xam-xamu charia, di leen jàngal science religieuse, te loolu gëmu ci dara. Loolu taxul gëm dara. Waaw, xam-xam bi si des xaqiiqa la. Loolu nag jaam bi day jaamu Yàlla, topp Yàlla ba leeram daal di fett génn, mu ñi yenkewal ko yooyu xam-xam mu xam ko. Beneen xam-xam bi nag Yàlla da koo ne loolu bu ko wax kenn, loolu yonent bi moo ko jagoo alayhi salaatu wasalaam. Li ngay laaj nag sànq li ma la wax.
Léegi lii nga wax, lii nga wax.
Mel ni da ngeen di jël banaana xolit bi di ko lekk naan moo ko neex, te yéen ñamoo leen suux bi. Ñun
Léegi lii nga wax fan la
Amadou, da ngay théorie rek, li ngay wax dañ laa laaj fan la nekk.
Léegi lii nga wax fan la nekk? Lii nga wax yonente ba mu rañaane dañ koo jox ñetti xam-xam. Fan la nekk?
Li ma lay wax moom xam nga bu baax fu mu ne. Loolu moom lu wér a wér la loo xamante ni, waaye nag bu fekkee nit ki day wax waa li Yàlla waxoon yonent bi rek, mënoo déggloo ñu nekk ci bàmmeel yi. Yàlla li mu wax yonent bi mënoo déggloo ñu nekk ci bàmmeel yi. Te moom borom bët yu borom xol bu gumba moo.
Ahmadou, li nga wax ni fan lañ koy fekk, fan lañ ko bind? Yonente ba mu rañaane, benn bi mooy sharia, mooy alxuraan, Baqara ba Naas ak sunna.
Loolu xam-xamu mahrifa la.
Ñaareel bi nga ne xaq.
Ma ne
loolu fan? Waaw, lii nga wax ni ban téere lañ koy fekk? Waaw, lii nga wax ni ban téere?
Loolu jarul ma lay jox ay référence. Loolu bu fekkee loolu xamoo ko, loolu da ngaa war a gëstu. Li may leeral nag mooy li nga wax, demal gëstu, da nga ko xam. Bu dee dëgg ñor na la, bu dee parparloo ñoru la, demal gëstu. Loolu duma la ko wax. Li ma lay tontu, li ngay wax naan ñàkk julli Baay Faal yi, sharia mbirum biti la.
Ahmadou.
Am na yoonal boo xamante ni yoonalu biir la.
Ahmadou.
Allo.
Man mënuma xam lépp. Yow yaa indi sab xadis, man ba tey laa ngi wax, yaa jékki-jékki far sa xadis. Dama laaj preuve, nga indi sab xadis. Yonente ba mu rañaanee dañ ko jox ñetti xam-xam. Sharia bi xaqiqa la, mooy walu Yàlla bu jaamu Yàlla bu am fu mu àgg, Yàlla jox ko ko. Bee nag yonente bi dong la ko jagleel. Da nga ko bëgg a layalee ni Ibra Faal wax bu Yàlla wax ak moom tegg ko julli, loolu mooy deuxième bi, xaqiqa bi. Léegi ma laaj la nag, yow xadis bii nga wax fan la nekk? Ban téere lañ koy fekk? Mooy fu Yàlla waxee li yonente bi ñetti xam-xam yi. Léegi jox ma référence fan la nekk.
Ñun xamuñu référence bi fu mu nekk, moo tax ñu la koy laaj.
Référence bi léegi yow la ñu xaar ko dimbali ñu ci.
Da ngay wax si benn mbir nii rek si zéro bi.
Il faut nga tëjee ko micro.
Moo ko tëj de, man tëjuma ko. Da nga ko doon tëj mu bañ quoi, moom moo ko tëj. Référence bi la ñuy xaar, dégg nga.
Bismillah.
Waaw, loolu fan la koy fekk?
Réseau bi mooy daw, réseau bi mooy daw. Yéen a ngi may dégg? Inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar.
Déet, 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 déet.
Maanaam julli day génnee ci mboosoor ak i bon bon. Sëñ bi ma ne làmmiñ du
Fan la nekk? Sa xadis bi fan la nekk? Sa xadis bi nga tudd ne Ibra Fall Yàlla moo wax
nga wax.
Jàll feneen.
Sa question bi nga posé, boo ma bàyyee ba ma daaneel da nga xam li ma wax fu mu jógee.
Déet, wala bàyyi ba nga daaneel, répondre question.
Ngay daaneel indil.
Arrogance boobu nag moom ngay jaay, loolu du jàll. Arrogance bi ngeen di jaay du jàll.
Arrogance bi yaa ko fii sax.
Arrogance.
Xanaa da ngay doog a jàng phrase
Waa léegi lu tax booy wax nga ne Ibra Fall, lu tax booy wax nga ne Ibra Fall di ko jéem a sàllalu, di jéem a wàññi loo xamante ni Yàlla da koo màggal?
Léegi maam
Loo si jublu, loo jublu ci loolu?
Waaw, xanaa tudd Ibra Fall.
Léegi indi ñu dalil bi.
Waaw.
Léegi indi fu mu nekk sax.
Waaw, lan laa la wax léegi? Kon li ma la wax yow déggoo ko. Am na xam-xam yoo xamante ni newul ci téere.
Sa wax bi fan la Waaw.
Charia mbirum biti la. Yéeféer nangu nga ni charia yéeféer mën na koo jàng ba gën la koo dégg yow.
Waaw, léegi loolu laa bëgg a xam nag, xam-xam bi nga xaaj ci charia xaqiqa.
Waa nangu nga loolu waaw wala déet? Nangu nga loolu waaw wala déet?
C'est dara, man dama la.
Waaw, ma ne ab si yéeféer Waa, ab yéeféer mën naa jàng charia ba gën la koo dégg am déet?
Du ma fi nangu dara.
Ko tàntuma ci ma kon.
Déglu ma wax la, sa xadis bi nga tudd, yonente bi dafa dem ci Yàlla, Yàlla jox ko ñetti façon xam-xam. Benn mooy charia, benn mooy xaqiqa, wala Yàlla bu am jaamu Yàlla bu am fu mu àgg, Yàlla am lu mu ko dee. Beneen bi yonente bi kese. Dama ne lii fan la nekk, fan lañ koy fekk, ban téere? Bu dee Alxuraan la day.
Lii nag xam-xam la boo xamante ni, xam-xam la boo xamante ni da ngay jaamu Yàlla, topp Yàlla ba sa leer fet nga xam ko.
Waxuma lool de, li nga tudd fan nga
Ah, réseau bi waroon naa neex de.
Ban téere nga koy fekk?
Non, réseau bi kay neex na, xool ko muy la ngaamu si réseau bi.
Réseau bi neex na de bi jëri fay.
Référence yi nga ma bëgg a joxloo, bu fekkee dëgg ñor na la, demal nga gëstu. Bu fekkee nag parparloo moo la ñor, toogal foofu di laaj référence. Man nag li ma bëgg a wax danaa ko wax, mooy charia mbirum biti la. Waa, da nga may déglu, da nga may déglu, ma ni da nga may tontu, ma ne la charia ndax nangu nga yéefar mën na laa gën a jàng charia ba dégg la ko? Nangu nga ko?
Bu ko may génn waar, bu ko daan xadis bi nii nii, bàyyi ko, laaj ko fan la nekk.
Ah, yéefar mën naa jàng charia ba gën yow jullit bi. Kon loolu yoonalu biti la.
Li ngay wax dara du si Dara du si teg.
Loolu yéefar mën na koo jàng ba gën la koo dégg.
Yow da ngay julli yow.
Li nga wax waxu baylo, bu ko may génn waay, baylo, jàpp si, jàpp si, bu ko may génn waay, dimbali ñu rek.
Ahmadou, indil
Dama ne
Kii dafay bëgg a yàgg te wax bi
xadis bi. Yàgg na fi. Te indil xadis bi sax na indi xadis bi sinon rek bu mu jàll si leneen.
Sa xadis bi nga tudd bi mooy dernier bi, sa xadis bi Moom dafa njëkk a wax di dafa njëkk a wax di ñàkk julli bi Ibra Fall Yàllaa ko woo ne ko amul wala boru jullee koor.
Waxal yonent wax
Ok, ma laaj ko loolu fan la nekk, woo bu Yàlla woo Ibra Fall ne ko amul wala boru jullee koor, fan la nekk? Mu yóbbu ma ni xam-xam la boo xam ne xamuñu ko, parce que yonente bi ba mu demee ci Yàlla, Yàlla da ko jox ñetti xam-xam, charia ak xaqiqa. Léegi ma laajat ko lii mu waxaat fan la nekk. Léegi fii laa toll ak yow, parce que mu nga ko tontu, jox ko référence.
Léegi li nga ma bëgg a fi nga ma bëgg a dugal, li ma lay wax nii communication laa jàng, mënoo ma dugal ci ay piège. Li ma bëgg a développer dama koy développer, maanaam.
Piège kay kon amoo.
Waaw, léegi kon déglul, wala da ngay daw, da ngay ragal dégg-dëgg bi.
Attends, mbaa du keroog yaa fi yéegoon di Question directe.
Da ngaa ragal dégg-dëgg bi. Waaw, léegi charia, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, lu tax du ngeen ci wax?
Boobu de
Lu tax ngeen di julli seen xol yi di gën a bon, seen xol yi di gën a am sawara?
Xadis bi nga
Lu tax ngeen di julli seen xol yi di gën a bon? Lu tax seen daxawa bi du ngeen ko dem def ci yéeféer yi, mais ñuy ne laa ilaha illallah ngeen koy def?
Dul julli ñoom ak yéeféer yi ñoo yem di.
Sa xadis bi fan la nekk?
Dul julli ñoom ak yéeféer yi ñoo yem. Ñun bala ñoo jëm si yéeféer yi kay, si ñoom la ñu war a njëkkee.
Baye Fall yéefar la, Baye Fall bu dul julli Baye Fall bu dul julli yéefar la.
Waaw, macha Allah, mais dama ni yéeféer yi ñu bëgg a yóbbu ñoom ak Baay Faal yi sorante wuñu. Bala ñoo dem ci yéeféer yi.
Sorante wuñu kon de yow ak yow
Sa xadis bi fan la nekk? Sa xadis bi fan la nekk? Li mooy question.
Voilà, loolay question bi, Ahmadou.
Sa xadis fan la nekk? Xadis bi nga cité léegi, yonente bi daa dem ko asamaan, Yàlla jox ko ñaari xam-xam, ñetti xam-xam. Fan la xadis bi nekk? Bon, Dernière kii la nag, dernière question.
Ahmad. Indil ñu xadis bi nag, sinon boo demee looy wax waa koñ ba?
Billaay, léegi nga def fi 30 minutes indi woo xadis bi.
Boo demee looy wax waa koñ ba?
Ahmadou, ñu lay jaajëfal, yow amoo preuve.
Moom de arrogance rek la jàng, arrogance.
Ahmadou arrogance.
Ak communication.
Nee na communication la jàng, macha Allah.
Moom moo arrogance sax, moom dafa arrogance moom, parce que moom bëggul kenn wax.
Non, barke Yàlla doo ji. Tit tit tit. Adama Sonko, non, ki am na ku ma naan jël ma depuis sànq, jëloon naa la quoi, jëloon naa la sànq, yow da nga doon laaj ay question.
Borom costume bu rafet bi tam nee na ñëwaat na pour ñu jëlaat.
Cheikh Bisimilah, Dia Cheikh, Dia Cheikh, bisimilah, yaa yàgg fi quoi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi leen di ziar, di leen màggal.
Ñu delloo ziar.
Sànq ba tey ne maa ngi gis Thiané.
Waaw, ñoo ngi Ma ne waaw, boobu ba léegi ñi ngi teewlu di déglu.
mu ngi bindaat.
Déglu nañ débat bi yëpp, mais comme li nga wax, dafa am loo xamante ne daanaka moom jullit yëpp ñoo ci dëppoo. Képp kuy jullit rek, yaakaar naa ne loolu moom amul sikki sàkka, ndax lu Yàlla wax, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jottaluñu ko rek, waratuñ cee am problème boobu, war nañ ko dépasser quoi. Muy ku dul julli ak ku dul woor, kooku moom ab yéefar la, kooku moom kenn mënu ko considérer lu dul yéefar. Man mënuma ko considérer lu dul yéefar, mais Nit ki tamit mën nga ko jariñ te doo ko lor. Parce que tamit gis naa ne parce que nit ki su nekkee ci loo xamante ne àdduna bi yëpp ñoo àndandoo di ko seetaan, nga laaj ko mu ne la daag ku dul julli du woor ab yéefar la, nga bëgg nga indil ko ci Baay Faal yi te mu ne la man mi biir Tuubaa laa dëkk, nga insister pour bëgg ko waxloo ci làmmiñam ne ko mu ne Baay Faal yi ay yéefar lañu, kooku ëllëg su ko waxee fii buñ ko ci loree di nga ci am part de responsabilité.
Ok, kon yow yaa ngi waxee ci côté sécurité quoi.
Voilà, pour sécurité nii, pour sécurité yenn saa yi ngeen di sóoraale sécurité ñuy wax pour ñu seen sécurité quoi.
Daa ci bàyyi xel.
Voilà, loolu da waaw, loolu daal laa ne woon dinaa ci participer. Kontaan naa, Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi te leeral.
Barakallahu fiik.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.
Shukran, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, soxna si, maa ngi lay ziar bu wér a wér, di ziar Alpha, ñu ngi lay ziar, di ziar Baylo Yunus, ¿qué tal estás? Eh man.
Salaamaaleykum hermano, estoy bien, alhamdulilah, y tú?
Alhamdulilah, alhamdulilah. Man dama bëggoon indi benn contribution ba nga xam ni rek man je l'ai vécu. Nga xam ni ñi ci ay caaxaan lañ nekk, billahi wallahi, ci ay caaxaan lañ nekk. Lu ci waay def lu dul jaamu jiwoo Yàlla, jéem a xam sa diine, topp ci nit naan boo dee mu yóbbu la àjjana, yaa ngi nax sa bopp. Man sama yaay président daayira la woon, présidente daayira la woon. Chaque année, wallahi azim, da daan dajale xaalis di ko yóbbul sëriñ bi Touba, benn sëriñ. Du mu wax tur bi parce que ñëpp ñu bari xam nañ ko. Wallahi azim, gis nga bi mu génnee àdduna, avant muy génn àdduna la waxoon ni bu ma génnee àdduna na ma diw jullee. Ñun ñëpp ñu nangu ci loolu. Keroog bi muy génnee àdduna, ñu yóbbu ko ci jumaa ji, sang ko ba pare, parce que man juste dafa ma fekk ma nekk vacances Sénégal. Biñ ko defaree ba war ko denc, sëriñ bi ñëw gaare otoom, ñu ne ko xaaral ñu génne néew bi, mu ngi ci biir. Xam nga lu mu def? Tibb ci suuf si, nee na munul xaar ñuy génnee néew bi mu toog mu, parce que loolu temps la quoi, da koy perte. Ci suuf si la tibb, daal di ñaan ne dem leen sotti, su ngeen ko dencee ba pare ngeen sotti ko ci bàmmeel. Wallahi al azim, man keroog avant booba laa pare woon ci ñoom, mais keroog laa gën a pare ci ñoom. Nga xamante ni ko nga xam ne bi mu daan dund dafa la jàkkaarloog yow ne la su ma génnee àdduna nag ma jullee, nga fayee ko loolu ci kanam yi njobootam. Wallahi azim, lu ci waaye def lu dul jaamu ji Yàlla, fi mu toll ni Sénégal a ngi tàkk, ñoom ñëpp ñu lem seen genn toog ci, kenn waxu ci. Xaalis rek lañ gëm, xaalis lañ gëm, billahi.
Kese moo leen tax a toog de.
Xaalis moo leen tax a toog, jongama yu rafet rek moo leen fa bàyyi. Ils sont tous pareils, ñoom ñëpp a yem, kenn normalu ci, parce que kenn dundewu ci, kenn dundu ci sunna, kenn dunde ci farata. Li Yàlla wax dañ koy jël teg ko fële, li leen neex lañ xam. Te fi mu toll nii, su fekkoon oote gàmmu la mbaa oote màggal, ñu ngi dugg ci réseau yi di wax ak fuñ mën a réseau buñ mën a toog ba communiquer pour yëgal ko nit ñi pour ñu mën a ñëw, ñu ngi koy def. Mais fi mu toll nii Sénégal a ngi tàkk, déggoo kenn ku ci ngang làmmiñam, parce que ñoom ñëpp c'est des corrompus. Ngeen baal ma, loolu rek laa ci bëggoon a wax, di leen jaajëfal bu rafet, di rafetal, di rafetlu vraiment seen liggéey, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ñu fan wu gudd, may ñu wér te delloowaat ci sunu réew ma jàmm.
Amiin, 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 amiin.
Jërë ngeen jëf, waxtaan bi neex na trop.
Asalaamaaleykum, na ngeen def? Adam Sonko, ña ngi lay ziare.
Jërëjëf.
Waaw, man nag damaa bëggoon a leeral, mais damaa bëgg bala may leeral, comme ni ngeen dégloo kii ngeen dégloo ma ko, après lu ngeen may laaj ma tontu leen, parce que des fois nit bu wax lu leen di arrangé da ngeen ñu tëj micro wala ngeen wàcce ko. Man su ma leeralee après amul problème. Adam Sonko mii sànq di wax moom ne xawma léegi daa bàyyi ñooñu, léegi moom bu bàyyee ñooñu lu mu wàññi ñooñu? Tey la addiyee ji gën a bari, tey la màggal gi gën a neex.
Sa waay, débat bi du Adama Sonko, débat bi du Adama Sonko.
Ñun la.
Parce que yéen sànq daa dugg Lan moo tax bu nit duggee di wax lu leen
Daa soo ko dugal def salaatu. Waaw, dafa dugg di wax salaatu, mais dafa waxal ak ñun.
Ba ci commentaire yi sax yéen bu nit
Nga ne parce que tey la addiya gën a neex.
Ngeen dindi ko. Loolu du àdduna. Xam ngeen li ngeen bëgg ngeen xam ko mooy li ngeen di bañ a dégg: gëm, wóolu, ragal, yaakaar.
Fallou, Fallou, ñëwoo fi pour dàgg sant, dañ lay bloqué de.
Non, bo lu sama man ngeen bloqué, man damaa liggéey.
Voilà, merci, au revoir.
Fallou kay daa xorom, nee na Fallou nee na addiya baa ngi ñëw ba léegi.
On négocie plus. Lamp Fall, bismillah.
Génne ko moo gën quoi, balaa muy commencé lu nekk fii nii.
Fallou nee na addiya baa ngi ñëw ba léegi. Fall dafa xorom bu baax. Nee na loolu boole ci dara parce que addiya baa ngi ñëw ba léegi. Fall dafa xorom nag. Lamp Fall, bismillah.
Lamp Fall jigéen la, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi jéggalu, fi ma nekk dafa bëri bruit, dama doon déglu débat bi, vraiment am na solo. Lamp Fall lañ may woowee.
Oustaz, jëlal, yéegalal Thiané Seck. Sànq yéegoon dafa doon bëgg def na demande bi sànq. Thiané Seck, xool ko si liste bi nga yéegal ko incha Allah.
Bismillah, bismillah.
Lamp Fall, maa ngi jéegal.
Maa ngi wax ne waxtaan bi war mën nañ ko waxtaan te duñu dàgg sante wala comme ku ne di xëcc di jëmale sa boor. Dama nekk famille boo xam ne am na ay Baay Faal, am na ñi nga xam ne ni neen sunna képp la ñuy dund, te ñun ñëpp dañoo ne ci jàmm. Man mii di wax ak yéen Baay Faal la, te gëm ko te mu dëggu lu doon lu wér ci man. Maam Cheikh Ibra Fall rek, waaw. Waaye dafa fekk ni ñu ngi naan dëkk bee ngi tàkk te sëriñ si kenn waxul, waaye ñun dañuy delluwaat ci lu Sëriñ Tuubaa waxoon: bu ma demee ba newatuma fi, ngeen jàpp sama doom yi doon samay doom, bu ngeen leen gisulee, ngeen jàpp sama xasida yi. Am na li nga xam ne nii.
Maa xam ni sa mbokk la de.
Waaw, moom la ñuy teewlu, moom la ñuy teewlu incha Allah. Lamp Fall, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi tuub de, bruit bi moo bari fii te Mënuma bouger, maa ngi jéggalu.
ñu ngi lay déglu.
Am na li nga xamante ni da ngay ne ci yoon woo xamante ne lay leer na yow sa yoon mi nga nekk kat lu wér la, waaye nag raxe yi moom du ci ñàkk. Da ngay gis ne lii kat riirandoo bi lañ ci indi, mais ñi nga xam ne dañuy ci li ñu ne ci Yàlla képp lañ ciy doxal, amuñ ci daray caaxaan, teg seen njaboot ci siraatal mustaqim, kon ñun suñuy waajur nu ñu ko defee. Loolu man pour man jarul débat bi ñuy wax ci Baye Fall. Baye Fall lépp leen war ñu ngi koy def, amuñu dara lu dox suñu diggante ak suñu borom de, sëñ bi.
Léegi yow Lamp Ci benn question.
Lu wér laa lay wax.
Yow da ngay julli?
Non, man damay julli, loolu du débat bi, soxna si, nga baal ma.
Non, débat bi mooy ñàkk julli Baye Fall yi, loolu mooy débat bi.
Ah, débat bi ñàkk julli Baye Fall la.
Waaw, débat bi mooy ñàkk julli
Kon maa ngi jégalu, ma defoon ne yëngu-yëngu
ak Serigne Mountakha toog bu mu toog ne Baye Fall yi seen ñàkk julli jagle la, loolu mooy débat bi. Léegi soo duggee nga ne yow Baye Fall nga, dama lay laaj ndax da ngay julli wala doo julli pour mu xam fan laa jëm ak yow, comprendre?
Wér na, wér na, maa ngi lay doog a dégg, jërëjëf.
Waaw.
Fi nga nekk dafa bëri bruit de, soxna si.
Lamp Fall.
Waaw, ala kulli xaal, jëmmi wax ni Baye Fall yi ñoom ñu ngi def lu leen war, waaleykum salaam wa rahmatulah, hada xayru sax, loolu wérut. Bu ñuy def lu leen war, lu leen gën a war mooy nekk jullit.
Waa Thiané, léegi amul ko, ñu ngi lay dégg.
Te loolu du nekk lu dul nit ki dafa taxawal julli, di woor, daa taxawal lislaam. Ku màbb loolu, màbb nga lislaam, donc defuñu lu leen war. Waaw, bismillah Thiané.
Léegi Thiané, baal ma rek, Lamp Fall mi laa bëgg mu eggali tuuti rek. Lamp Fall, yaa ngi dégg? Waaw, wàcc na, pare na kay. Thiané.